Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax ni tey ñu ngi fii ci Saint-Louis. Saint-Louis nag, tey dama ñëw def fii benn émission Sama Espoir, mais Sama Espoir plus découverte. Muy lan Sama Espoir? Maa ngi koy ñëw jël see fii ci bergerie boo xam ni soxna si dina ñëw taxaw wax ma fi may ban bergerie bi, wax ma ci Sama Espoir, ndax Sama Espoir tey dafa spécial, parce que Sama Espoir tey triplé la. Soxna si, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar, di nuyu waa Sénégal TV. Maa ngi tudd Ndella Thioune, madame Diouf. Waaw.
Chéri Mayoro, waaw, Mayoro moom new fi tey, yaa ko wuti ci xarit quoi.
Waaw, maa ko wuti ci xar yi nag, moom dafa bëgg xar yi, macha Allah. Loolu moo tax mu bàyyi ko sama loxo.
Très bien. Ok, bergerie bi tudd nan?
Yafa Niang, nekk Pikine, koñ kër Sëñ Xuma.
Ku Yafa Niang?
Yafa Niang mooy seen yaay, mère bu baax, bu am diine, bu am lislaam, wante dafa génn àdduna.
Mu nekk sa goro.
Waaw, mu nekk sama goro bu baax sax, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Kooku sama doomu baay, ndax man Ñang laa. Waaw, tey bergerie Yafa Niang, sa borom kër taxawal ko. Kañ nga ko taxawal?
Ñu ngi ko taxawal ci 2021 bi.
2021 bi yàggul.
Yow yàggul, un an presque rek.
Ah, loolu yàggul ah.
Un an yàggul.
Parce que maa ngi rappelé wu, ndeysaan, daf ma woo ne ma sa émission yi daal ñoo tax ma dugg ci xar yi quoi.
Toujours la may wax, toujours la fa koy wax, toujours. Moo tax mu woo ma ni ma danga fii ñëw, ma kontaan lool. Macha Allah.
Ok, un an yi ba mu ciy dugg, est-ce que rappelé wu nga yan sujet la njëkk a indi fii, wala daf fekkoon fii amay xar, dafa tabax fii, wala nan la demee?
Non, mère bi moo yoroon ay xaru simple. Après bëgg ko lool, après bi mère bi laaj ko, après moom mu dugg ci laadum yi. Abdou Fatah moo ko jëkk a jox benn xar. Bi mu ñëwee ñu tudde ko Princesse. Bi mu ñëw dafa indaale tëb. Après mu wàcce fi ñaari seex yu jigéen. Benn bi Abdou Fatah jël ko, après mu indiwaat triplé yi nii.
Mooy beneen seex bi nga gisoon.
Waaw, maa Fat Balla, waaw, Fat Balla mooy benn seex bi. Wante après mu indiwaat triplé yi.
Kon triplé yi ñooy deuxième.
Mooy deuxième portem fii, waaw, mooy deuxième portem fii.
Triplé yi kan moo leen jur?
Doomu Cobra, mu tuddee ko Abdou Fatah, mu tuddee ko.
Ok. Léegi femelle boobu jur triplé yi, kan moo ko jël? Alpha moo ko jox?
Waaw, Abdou Fatah moo ko jox.
Ba mu ko jox dafa indaale porte.
Indaale tëb mu Cobra. Cobra moo leen tëboon ñoom.
Ok, ana Cobra?
Cobra daanu na.
Fi la newoon wala?
Non, mi ngi woon ci Abdou Fatah.
Ah, da koo.
Après nag ci la ko joxaat doomu Cobra, mu tuddee ko King Fatah, moo jur triplé yi nii.
Kan mooy doomu Cobra bi mooy?
Waaw, mooy que maal bi ci, waaw, mooy maal bu weex bi.
Moom moo tëb.
Moo tëb Princesse, mu indi triplé yi nii.
Macha Allah, triplé yi ñaata mois la ñu?
Ñu ngi ci 7 mois.
7 mois. Ok, 7 mois ñoom ñëpp, macha Allah. Tey dama bëgg mu dugal leen Sama Espoir. Xam nga Sama Espoir mooy xar yi nga xam ne dañuy si, parce que man ba xar yi juddoo daf ma leen wan. Ne ma juddoo naa ay triplé, ma ne ko macha Allah, yal na barkeel. Boobu ba léegi nag aw ma jot a ñëw fi, mais ma gis ni yow yaa fi nekk, mais yaa ngi leen toppatoo de.
Waaw, maa ngi leen di toppatoo, maa ngi jéem. Ante lépp moom la, ndax moom moo dooleel. Su ma wootee ripaas bi jeex na, lii ak lii, day gaaw rapidement envoyé ma, ma dem jënd. Waaw, macha Allah daal.
Ok, kon yow triplé kan moo ci sa kii?
Cobra Junior.
Moo ci kan?
Mi ngi nii.
Mooy noir et blanc bi.
Waaw.
Yow bi la noir et blanc yi. Kon moom mooy saaru Sama Espoir bi tey. Cobra Junior la ñuy suivre, mais di leen wan ni Sama Espoir bi triplé la quoi. Mais Cobra Junior moo ci koo xam ne tey dañ ko suivre. Xam naa ne moom madame du bëgg ñu jaay ko, comme que nee na moom mooy choix am ah.
Waaw, moom mooy sama choix kay. Fii ku fi ñëw rek danaan moom madame triplé yi la gën a toppatoo.
Ok, voilà, mais sax il faut beau ah.
Waaw, macha Allah, rafet nañ trop kay. Rafet nañ trop kay, macha Allah.
Ok. Après triplé yi, lan mooy doon suite bi? Nan nga gis grand bi doxalee, lan la leen di waat?
Waaw, nañ bàyyi ba ci kanam, incha Allah.
Non mais.
Dana indi leneen lu bees, incha Allah.
Non, après triplé ma gis yeneen femelle. Moom xam nga Abdou Fatah da ko jox.
Waaw.
Mu jur femelle. Après mu juraat ay triplé. Léegi moom après lan nga gis mu dolliwaat ko ci bergerie bi?
Après Cheikh Diop jox na ko Baraka. Tamit joxaat na ko La Rochette. Abdou Fatah jox na ko fi ñetti xar fit fii.
Ok, mais instant bi yow yaa fi nekk, lan ngeen bëgg a def? Da ngeen toll ci génne wala yéen a ngi nekk ci production?
Waaw, dañ nekk ci production nag instant bii nii. Waaw, loolu ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ci production.
Est-ce que tey yaa ngi nekk ci di suivre élevage bi partout comme ni ko, parce que y a des femmes yoo xam ne ñu ngi ci biir élevage, comme am na benn femme boo xam ne moo leen jox xar, muy mère Maguette Guissé. Voilà, ni ko voilà. Est-ce que yow tey sa xel nekk na ci dugg ci élevage bi?
Waaw, incha Allah, sama xel nekk na ci kay. Moo tax lu mu gis rek daf ma koy envoyé te ma ci gën a encouragé. Wante ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu dem ba ci kanam, incha Allah, incha Allah.
Naka la kii bi ma xont bi? Est-ce que yow parfois da ngay dugg xontal sa bopp wala?
Waaw, damay dugg xont. Am na sama benn doom bu tudd Ibrahima Faye, moo may jàppale en général ci lu bari nag. Waaw, wante dañuy dem di jëndi xont yi, yeeg ci charrette yi yëpp dañ koy def, macha Allah. Wante sant Yàlla rek, comme borom kër gi bëgg na ko rek, ñu jàppale ko ci li mu bëgg daal.
Mais xont bi cher, kon yow temps yi ñaari dépense nga yor.
Waaw, ñaari de, waaw, gis nga de, naa ko gis nga de, macha Allah daal.
Ak dëgg bi nu mu méttee nii.
Wante yëguma ko ndax monsieur Diouf mi ngi sama wet.
Monsieur Diouf garaawul.
Moom moo ma dooleel.
Monsieur Diouf nag ndaanaan nga de, ah, xar yi rek leen yor ak kii, mais amul problème, Yàlla baax na. Léegi tey affaire toppatoo bi nag, parce que xar yi moom dañoo naa fekk ñoom ñëpp set. Tey sama ñëw sax déjà nekkul lu ñu programmé à l'improviste, parce que tabaski laay def capture tabaski wër, mais maa ngi fekk xar yi nekk ñu set, rafet. Toppatoo bi naa la.
Macha Allah, li ma lay wax rek, sama doom bi Ibrahima Faye moo may jàppale ci lu bari. Bañ na ko ba yaayam daf ma bàyyeeg moom, macha Allah daal. Waaw, di ko ñaanal Yàlla musal ñu te làq ñu fa yàq yeggul daal, bàyyi ñu àggale ba ci kanam a kanam, incha Allah. Waaw, moo may jàppale, ñooy sang parfois yii nii, damay dugg ci douche yi sang ak yooyu yëpp. Wante Doo sant Yàlla comme sëñ Comme sëñ bi bëgg na rek, lu mu bëgg rek après ñu def loolu.
Waaw, lu ñu leen bëgg. Bu leen bëggee ne ma yoro dina leen génne.
Waaw, comme bëgg na ko rek, ñu defal ko li mu bëgg.
Loolu moom lu am solo la quoi, parce que góor moom dañuy bàyyi kër, jigéen daf ko war a jàpp ci lépp loo xam ni mi ngi ko bëgg quoi. En tout cas xar yi rafet nañ, macha Allah. Gis nañ ni toppatoo bi moom, macha Allah, rafet na, parce que triplé yi rek, ku leen xoolee xam ni toppatoo nañ leen, parce que yombul nga gérer triplé ban mel nii. Ok, léegi tey lan mooy sa vision, lan nga gis ci élevage bi tey? Yan saa nga sentir ni bëgg nga ko ci gétt grand bi, yan saa ngay gis mu neex?
Xanaa sang yu kawe kawe rek, dem ba ñoom mel na ñoom Abdou Fatah ak ñoom Balla ak ñoom Maguette Guissé. Ba parfois daf may tooñ sax naa ma Fatmata Doumbouya su ma nekk ci biir xar yi. Ñaan naa Yàlla dem ba àgg foofu, incha Allah.
Yegg ci niveau boobu.
Waaw, incha Allah.
Ok, mais Saint-Louis fii naka la fi élevage bi demee entre yéen ak, est-ce que yaa ngi jokkoo gars yi, yéen a ngi jàppalante?
Waa Sidi Thiam moom toujours ay heure bu ne laa koy woo, ba xar bi bu mujjee am doom 6 heures de matin laa ko mujjee woo. Ndeysaan, mu baax loolu, possi lu ma ko woo rek day ñëw jàppale ma, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak weer, ndax ku baax la. Moom tamit jàppale na ma lool ci xar yi. Waaw, Sidi Thiam jàppale na ma lool ci xar yi, macha Allah. Lépp ñoom la, waaw.
Kon message bi ak dernier mot looy wax monsieur ak.
Ah monsieur, xanaa di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, xéewal gu yaatu ba li mu bëgg suñu borom mottali ko ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi leen di nuyu, di la gërëm yow tamit ak ñoom Maguette ak Sidi. Jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak xéewal gu yaatu yaatu.
Kon madame Diouf, kontaan nañ ci bergerie Yaye Fatou Niang, di ñaan Yàlla barkeel ba bis nag ngeen juddu le champion.
Ah, amiin.
Mu gagné foire, moo war a ñëw jël caméra yi topp si ko fii.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Mbaa kon ceeb bu xonk bu tey bi nga may toggal.
Bu dàq bi laa lay defal naa ko, bu dàq bi laay def, incha Allah.
Teraanga, teraanga booy teraanga dar ba ma dugg see laa gis benn menuisier di ataaya teg ñaari baraada ci furno bi. Ma ne ko waa, mais bii mooy ban?
Bu boobaa incha Allah dañuy def lu raw lii, incha Allah.
Man naajo laa gëj a gis ci ceeb, naajo, mais tey naajo, naajo bu neex mooy naajo yooyu taa booy laa ko gëj a lekk naajo. Moom la ma maanaam tegal tey bilaay laa lay wax wala foo yee naajo boobu.
Lépp grand Diouf moom ma ko jox. Moom daal.
Ndar neex na de.
Naag lépp monsieur Diouf la. Waaw, kenn du moom.
Jaajëf, mais léegi jox ñu contact ak koo xam ne ku bëgg ñëw visite bergerie bi ak ñeneen ñi bëgg def link bi quoi.
Waaw, ku bëgg a ñëw fii ci bergerie Yaa Fatou Niang, da ngay composé 77 546 25 81. Boo wootee rek di nga jot madame Diouf, incha Allah.
Ok, kon nag ñii, est-ce que xam nga dama leen seet si waat dans 6 mois?
Incha Allah, maa ngi lay xaar.
Xontu leen. Cobra Junior moom mooy star bi, yow yaa ko wax, yaa ko def staru triplé yi. Moom mooy ne ci bopp bi. Léegi xontu leen sama espoir yi, dugal naa leen tey fii ak 6 mois wala un an naa ñëw xool.
Incha Allah, maa ngi lay xaar, waaw.
Léegi nag ñu dem ci boy bi mu présenté ma xar yi.
D'accord.
Moom après ñu tëj. Ah, merci.
Incha Allah, ok, merci beaucoup.
Waaw, mbokk Samagal, ñu ngi fii ci bergerie Yaye Fatou Niang toujours. Champion, dama gis nga yor benn femelle, kii mooy kan?
Kii mooy Zahra. Mi nekk fii si bergerie Yaay Fatou Niang, nekk koñ tàgg gi, koñ bi si topp rek. Boo ñëwee, gérant bi mooy madame Diouf nga fi fekk. Propriétaire bi di Mayoro Diouf.
Zahra fu mu jógee?
Zahra mi ngi jógee ba Yaay Fatou Thiam.
Propriété yi di Adja Maguette.
Maguette Guissé, ah ok.
Maguette Guissé.
Ok, may bu Noflaay.
Bu Noflaay.
Ah, kooku sama maman la.
Dëgg la, fa la jógee.
Macha Allah, fa la jógee.
Waaw, d'accord.
Ok, macha Allah, moom am na fi doom.
Oui, am na fi doom kay, moo jur culul benn. Culul benn, doomu kii bi, doomu rawul bi. Sëtu rawul la, sëtu rawul.
Ma xool ko ñaar, benn porte boobu la fi am.
Benn porte boobu la fi, benn porte boobu la fi, ñaari porte la fi am.
Ah ok, kon gën a ma ñaari porte ma xool te nga wax ma kan moo ko tëb.
Kii moo ko tëb doon Dadi mooy doomu rawul bi, doomu rawul kii Dadi moo ko tëb, Dadi doomu rawul la.
Ok, moo Dadi moo nekkoon ci mère fële bergerie Nof Yaay Fatou Thiam.
Yaay Fatou Thiam, waaw. Rawul moo nekkoon ci Cheikh Diop, frère Saloum Saloum.
Ah, moo jur kii.
Moo jur kii.
Ok, ah, moo jur yi, macha Allah. Ok, ah mais macha Allah, kon moom xanaa léegi mu dugg 3 ans. Ah, pourtant feeñu ci moom. Macha Allah, gis ngeen mbokk Samagal TV, production bi nga xam ni femelle bi nga xam ne mi ngi jógee bergerie Yaay Fatou Thiam ci mère Maguette Guissé, ñëw def fi production bu am solo. Kon instant bi moom am na fi trois portées ah.
Waaw, trois portées.
Jeune mâle bi ñaata moo la am moom?
Jeune mâle bi mi ngi dugg si un an, mi ngi dugg si un an. Waaw.
Moom ban mâle moo ko tëb?
Moom Dadi moo ko tëb. Bi femelle bi di ñëw la ko indaale portée bi.
Ah, moom dafa indaale portée bi wàcc kii.
Indaale portée bi.
Wàcc jeune mâle bi.
Wàcc jeune mâle bi.
Ñaari yi nag?
Bii benn doom, ñaari yi benn doom Cobra moo leen jur, moo nekk mâle bee nekk si ginnaaw.
Ah, ay seex lañ.
Ay seex lañu, waaw.
Ah ok, góor ak jigéen.
Waaw, ñu ngi dugg si 5 mois.
Ñu ngi dugg 5 mois, macha Allah. Moom mu ngeen nu mu tudd?
Kii Zahra la tudd. Zahra, waaw.
Kon Zahra ci trois portées moom moo wàccee nii ah, ba muy ñëw jógee bergerie Yaay Fatou Thiam fële ca Noflaay, mu indaale portée ci Dadi, mu wàccee jeune mâle ba toll ci un an ah. Ah, léegi di ngi doomu Cobra la. Yii nag ñaata mois la ñu am?
Yii nii ñu toll si ay 5 6 mois. 5 6 mois.
Macha Allah. Kon nañ génn ba léegi ñu ngi fii ci bergerie Yaay Fatou Niang, ñu génn nag beneen lot boo xam ne ay ñaari femelle la. Kilifa gi, femelle yi noo ma leen mën a présenté?
Femelle bi mooy princesse, doomu ndigal la. Ndigal Ferrari, Ferrari moo jógee si Gelwaar.
Ok.
Côté yaayam mi ngi bokk Mbiram Njéeme. Mbiram Njéeme côté yaayam fa la. Surtout Biram Njéeme la. Moo jur kii bi, tëng bi.
Tëng bi ah.
Tëng bi seex la woon, benn bi Abdou Fatah Diop moo ko jëlaat.
Ok.
Tëng bi maal fa la jóge woon, femelle fa la jóge woon.
Ah, ci Abdou Fatah Diop la jóge woon.
Ñëw wàcce fii.
Wàcce fi ay seex, mu jëlaat benn seex bi.
Mu jëlaat benn seex.
Yan Ok, amaan na yeneen doom?
ay doomu Korba la. Non, amaatu fi yeneen doom.
Non, ah.
Moo jur triplé.
Waaw.
Moo jur triplé.
Ah, moo jur triplé sama espoir yi.
Espoir yi, waaw.
Ok, kan moo ko tëb moom ba mu jël espoir yi?
Doom Cobra moo ko tëb, mooy maal bi.
Ah, maal ba.
Waaw.
Moo ko tëb, mu jur espoir yi.
Mu jur espoir yi.
Ok, macha Allah. Kon moom ñaari porte yooyu la am fii.
Waaw.
Ah, moom kon moom macha Allah, moom ci ne triste la.
Ankeñ.
Ah.
Ankeñ.
Parce que am na ay seex, ah, ñëwaat ay triplé.
Ñëw triplé, ankeñ.
Seex yi ma ànd ak kii jigéen ñoom ñaar ay jigéen la ñu woon. Ok, mu ñëwaat am ay triplé góor.
Am ay triplé.
Macha Allah, kii moom nañ ko ñaanal, ah macha Allah, génétique la quoi. Nga ne ci ñaata, xamoo ci ñaata mois la toll?
Non, xaw ma si ñaar mois la toll, mais bii moom mi ngi toll si 14 mois. Waaw.
Bi tëbagul?
Tëbuwugul de. Tëbu.
Wàcceegu fi dara?
Non, wàcceegu fi dara.
Ok. Ci beneen sujet, kii mooy kan?
Kii mooy gàmmu. Gàmmu papaam doomu Ramadan la, Ramadan bu boytaa la.
Ok.
Côté yaayam, côté magistrat bi la. Moxsin magistrat bi.
Moom ñaata mois la am?
Mi ngi toll si ay 16 17 mois. Moo jur si tëng bi, moo jur kii bi, jeune mâle bi.
Ah, moo jur jeune mâle bi.
Moo jur jeune mâle bi.
Ak ban mâle?
Bii ak benn porte la fi amagul.
Ak ban mâle la ko juree?
Doomu Cobra bi.
Ok, moom fu mu jógee?
Si Passène la jóge.
Ah, ci Passène la jógee.
Passène la jóge, waaw.
Macha Allah. Xanaa doomu capital la?
Non, bii doomu kii la. Tëb na ko waa jàpp dafa répété.
Ah, capital te ko, ok, c'est bon. Waaw, mbokk yi, gis nañ ñu ngi ci bergerie Yaay Fatou Niang ba léegi. Génn nañ beneen champion, kii kan la?
Kii mooy Baraka. Baraka moom si Cheikh Diop la jóge, ba mu nekk jeune mâle lañ ko Cheikh Diop la recherche joxoon. Moom doomu Ali Jéeri la, Ali Jéeri Abdou Fall. Côté yaay ji mooy doomu macha Allah Papi Dieng moo ko jur. Côté yaay ji.
Yaa ngi fu mu toll ci ay mois?
Mi ngi toll si ay 12 13 mois am nag. 12 13.
Tëbagul?
Non, tëbagu fi nag, parce que dafa am benn mâle bi def tout bu pare moom mooy jël.
Ok.
Incha Allah.
Macha Allah. Ah, kon sama waay Cheikh Diouf la jógee quoi. En tout cas rafet na de.
Ah, macha Allah.
Esthétique bi rafet na, macha Allah, te am na doole.
Ok, kon ñu xaar production.
Waaw, ñu xaar.
Bu tëbee ñu xool lu muy joxe.
Waaw, incha Allah, ñu xaar production.
Ah, mais boobu léegi nag gars yi waroon ngeen ko mosal nag de.
Non, xam na dina ñëw léegi, yàggatul, dina ñëw léegi, yàggatul.
Ah ok, kon ñu bàyyi ko mu dugg.
Waaw, d'accord.